Balaa kenn ci yéen di gëm, dafa fekk la mu bëggal boppam jiitu na mu bëggal ko mbokk jullitam. Moo tax yiw may bëgg ci diggante nuyoo ak delloo nuyoo, ma bañ leen ci ëppale. Kon dama bëgg saal bi riir ci fay ma nuyoo. Wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wa rahmatullah.
Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi waxaat alhamdulillahi rabbil alamin, ndax la in shakartum la azidannakum. Boo santee rek sa borom dolli la. Te alhamdulillah ba nu Yàlla boolee ci jataay bii nga xamante ni feeñal taaru lislaam la, nga xamante ni ban fi ñëwee ba léegi mën nañu wax ni qaala Allahu taala, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek nga fiy dégg. Jigéen ñi ñi ngi toog fa nu war a toog ak seen muuraay yoo xam ni fa tabaarakallah macha Allah, kenn ku ci nekk bind nañu sa tur ci feuille bu vierge, yóbbul ko borom bi, foto la wan kaka. Góor ñi kadalika aydan, ñoom ñëpp macha Allah, Yàlla ak yonentam bu nu wàccoon ba ñëw du nu defaraat toogaay yi. Kon yàlla na Yàlla fay leen. Waaye lii nag mooy woote Yàlla, te Yàlla bu wootee dara topp ci lu dul wuy ji. Nga xamante ni Salsabil bu Louga, KNG jottali siraatal mustaqim sànq ba léegi, bépp way boo fi dégg rek, def leen lu baax, bàyyi leen lu bon, Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ak azkar, ay azkar yun fii zikkar. Kon alhamdulillah ba nu ci Yàlla boole. Di jiital ci sunu nuyoo, gannaaw ba nu nuyoo ñëpp, ñi ngi jël nuyoo ñëpp nag teg ko sunu loxo oustaz, al oustaz Abdullahi Baba Dieng. Ñi ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko jox manzilaam, nga xamante ni ci yu mel nii rek la sawar. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, te yu bare mi ngi koy xaar, waaye xam lii Yàlla ni mu ko gërëmee ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ñëw teew ci. Kon sunu xel gën na dal, alhamdulillah. Oustaz, ñu ngi lay ziyaar ak ñi nga àndal ñëpp. May sàkku rek mbokk yi, sañu ma yëkkati góor ñi ndax sama oustaz da ci toog. Jigéen ñi damay ñaan képp ku fi toog jugal taxaw, loolu rek laa lay ñaan. Bismillah. Képp ku toog maa ngi lay ñaan nga jug taxaw. Fekkee lii mën nañ ko am Louga, ñu ngi koy sàkku ci yow. Sama wayjur ba ni leen samay doom ñu ngi foofu di jàng maahadul islamiya xanafiya, incha Allah chaque ngoon heure bu ngeen ko bëggee am seen mbooloo ñu ñëw di leen jàngal. Yàlla barkeel loolu, ñu am ca benn ca kër seen Louga es ca ay mag. Yàlla dogal oustaz Baba Dieng wooñu, dénk ñu ay daara sàkku xam-xam ci biir këram ak ca Touba Seras. Noonu daara siraatal mustaqim commencé waat, daara sàkku xam-xam di ubbeeku waat ba daanaka moo dem quartier yi nekk ci Louga yëpp macha Allah, ay daara siraatal mustaqim ak ay daara sàkku xam-xam. Ba waral ñu waral émission bu mag boo xam ne ñu ngi koy def ci rajo Leeral FM 104.6, ñu tuddee ko ñàng du wees. Ku leen déggul xam nga leen jamono ji. Ñu dem ba am ci ay daara xale yu ndaw, alhamdulillah. Ñu dem ci ba am ci troupe culturelle islamique. Kon soxna Sophie, looloo waral xale yi, staff bi commencé ko ci soxna Ndey Ndiaye Gueye, soxna Ndour, soxna Aïcha Koli, soxna Uli Camara, soxna Jaxeer Seck, soxna Ndey Fama Ndiaye ak ñi nu àndal ñëpp fa tabarakallah macha Allah. Ñu ni ak Serigne Baye Ndiouga Samb di bàyyi mbir mi, nanu delloo soxna Sophie njukkal ci bis bii nga xamante ne am na fu nu ko teg lool, fonk nan ko lool. Mu rafetlu ko, nangu ko fukki loxoom ak juróom-ñaar. Amoon ngant yu bare, bàyyi lépp ni ma daara siraatal mustaqim bu may woowee ci bis damay bàyyi lépp daal di ñëw wuys. Kon jërëjëf macha Allah, yal na Yàlla fay. May ñaan ngeen mayal ma ko loxo. Kon soxna Sophie, ñu ngi lay sant di la gërëm ak délégation bi nga àndal ñëpp. Sagal nga nu, kontaan nanu.
Te yàgg nga ni sagal, yàgg nga ni defal teranga, ndax képp koo xam ne mi ngi ci daara as-siraatal mustaqim wala mu nekk ci daara sàkku xam-xam, lu mu jàng ci xaraf am nga ca. Te Yàlla xalal na la sa yoonu aljanna. Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla Yàlla yokk sa wér, Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay. Li nga bëgg yaa ko xam. Sama taalibe la, maa koy jàngal alquran, waaye maay wax yu baax yi ci moom ndax teraanga ji ma defal. Ndax sëñ Bachirou Samb dafa daan def xale bu jàngi siwul mu ni nan ko jëli, ndax mi ngi ñuy xañ tuyaaba. Kon nag jërëjëf Sall, Yàlla Yàlla fay ak képp koo xam ne rek moo njëkk dal ci daara ja ak képp ku fa mujj dal ci daara siraatal mustaqim ak daara sàkku xam-xam. Kon ñu ngi jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi, di waxaat tamit ñu mayal ma loxo waa IASE yi, ñu mayal ma leen loxo waa IASE yi, Mohamed Diaby ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci ginnaawam. Lii taxawal ko yombul, taxawal ko yombul de. Benn troupe rek organiser lu mel nii dana det lu nekk, waxuma laa nga boole ñetti troupe. Kon Mohamed Diaby ak ñi mu bokkal IAC bi, bokk ak CP bi, nga xamante ni mën naa ci tudd Bàcc, mën naa ci tudd Moustapha ak ñëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Yàlla na Yàlla fay leen, sonn nañu lool. Lii nag mënuma woon ñëw ba mbir mi jeex te duma ko wax. Kon Yàlla na Yàlla fay leen. Baarakallahu fiikum. Lu ci jub ci Yàlla la, waaye lu si dëng ngeen baal ma rek, sama bëggum wax lu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yëkkati kàddu yi rek di nuyu ak kàddu sant ak kàddu ñaax suñu bopp ak kàddu soññe itam. Di jiital ci nuyoo boobu suñu oustaz Abdallahi Baba Dieng. Li may wax saa su nekk rek, lépp lu ñu yëkkati rek fekk nañu si. Waaye di gërëm, di sant, di encourager, di féliciter tamit waa IASU ak troupe yi nga xam ni moom la ñu àndal, lu ci mel ni Jottali Siratal Mustaqim, lu ci mel ni waa KNG, lu ci mel ni itam waa troupe Salsa Bin, je pense. Di wax ni rek dañu kontaan trop ci cërale bi ngeen xam ni cërale ngeen ko suñu jëmm ju xeebu ji, suñu jëmm boo xam ni bu ñàkk solo la lool, macha Allah. Ndaxte ñi ngeen mënoon a jox bis bi tey bari nañ lool, ndax du ci am-am ba tax ngeen jox ma ko, du daraja bu ma am ba tax ngeen jox ma ko, du lu ñuy màggal lu ma am ba tax ngeen jox ma ko, waaye nag cofeel bu ngeen am ci man ak yëg-yëg bu ngeen am ci man ak bëgg bu ngeen am ci man moo tax ngeen yëkkati ko jox ma ko. Man nangu ko itam sama fukki loxo, ndax man kenn mënuma jox wala nga cëralee ma lu gën a màgg lu jëm ci alxuraan, lu jëm ci diine. Ñi ngeen ko mënoon jox bari na lool, waaye ngeen taamu ma ci. Ci kaw loolu tamit ma leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Ndax suñu oustaz Ahmed Tiendou Samb wax na ko léegi, jaar-jaar bi gudd na lool, waaye tënk na ko. Ndax li mu wax rek, yittee ñu yëkkati woon ñu dem Saint-Louis. Bi ñu demee Saint-Louis fekk fa suñu ay moroom comme nii ñu toog di jàng, ñu xool leen xam ni ñiy jàngantuwuñu, dañuy jàng. Ndax lañ leen fekk ku nekk yor sa téere di ko jàng, ñun ñu fa demoon kenn ci ñun mënu ko woon ci jamono boobu. Bi ñu waxtaanee suñu papa bi nga xam ni dañuy ñaan suñu borom mu xaare ko ci àjjanay firdawsi yi gën a kawe, muy suñu papa Imaam Abu Samb, mu doon kenn ci ñun, ndax daf ñu nàmpatal ci alquran, tette ñu ci diine. Biñ ci waxtaanee ak moom tegu ci dara lu dul bu yàggee rek ci yéen la, bu ngeen amee seen mbooloo rek ma ñëw jàngal leen, samay njaboot ñi ngi Louga. Kon loolu indi tey daara Assiratal Mustaqim, te ñun soxna yii ci àndoon sos ko, parce que ku mel ni soxna Pauline Ndiaye nekk sama gauche, ku mel ni soxna Maam Awa Dieng nekk sama ndeyjoor, je crois que ñoo soloon seen dàll dugg ci koñ bi woo suñu morom yi ba ñu samp daara ji. Tey nag daara yooyu suñu borom teg ci loxoom mu barkeel ba jur loo xam ni mën nañu wax juróom-ñaari daara yoo xam ne Assiratal Mustaqim la ak daara sàkku xam-xam. Ndax loolu yëpp soxna yi ñi ngi gis njàng mi nga xam ne ñi ngi ko doon def ànd kook suñu ustaas yi, Ñu ànd ceeg ñun, gis loolu, bëgg ko ba daara yi tasaaroo fépp ci Louga. Ba tey daara bi nga xam ne mujj nañ ko ubbi mi ngi nekk Ngidi la. Kon suñu demee ba waa Ngidi la jot ci, xam nañ ni liggéey bi am na solo te takku na. Beneen bi aussi mooy daara yi jur ay daara xale, muy suñu njaboot yi rek ba tey, suñu doom yi di tuut tànk yi. Daara jooju judduwaat encore, mu juraat tey li ñuy wax jottali siraatal mustaqim, muy troupe islamique culturelle bi nga xam ni tey ñoom ak seen ay naataango ñoo sabab bis bi. Kon defe naa ni ñun loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Buñ ñi ci joxee cër, dañ koy màggal ba fu màggal yem. Ndax li may faral di wax rek, mënoon nañoo nekk ñu ñuy parrainer ay sabar wala ñu ñuy parrainer xew-xew yoo xam ni diine nanguwu ko, waaye bu ñuy marrainer, ñu marrainer ñu loo xam ne lépp mi ngi jëm ci diine, luy lawal islaam. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax, xam ni du suñu njàmbaarte waaye mbaaxu suñu borom la. Di wax ni nag damay feddali sama kóllëre ci njëkke ko ci suñu ustaas yi ngeen xam ni ñooñu tette boobu ba léegi. Li ñuy wax feccum liir bu neexee ndey jaatee ci mbagg ya, mais ñoom dañoo téye te bàyyiwuñu. Ànd ceeg seen waajur bu jigéen bi nga xam ni moo fi nekk ba léegi tey, ànd di ñu gunge, di ñu tette, jàppale ñu, bàyyiwuñ ñu benn yoon. Ma leen di beral cant, ndax man li ma leen di wax rek, dootuma leen gërëm, waaye dama leen di ñaanal, ndax suñu borom laa leen di bàyyeel. Ndax tuyaaba bu ma am tey rek, ñoom am nañ lu ko ful. Ndax dañuy wax kiy jàngale alxuraan, kenn mënul am lu gën a ku gën a màgg kooku. Ki xam alxuraan ba pare di ko jàngale, defe naa kooku kenn mënu ko fay. Waaye ñoom dañuy faral di wax naan bu ñu bari woon xam-xam bay bëgg a dee, nangoo jàngale te gisuñu ñu ñu jàngal tamit, kon ba tey mbir mi du sotti. Yàlla def soxna yu mel nii tey ak ñi toog fii yépp, ñoom it boobu ba tey, parce que c'était en 2013, defe naa boobu ba léegi tey ji 8 at la su ma juumul. Kon su daara yi dee dox ba fii ñu toll nii, c'est parce que soxna yi ci nekk bëgg nañ ko, soxna yi ci nekk gëm nañ ko. Kon nag loolu dañ leen ciy féliciter, parce que damay wax ku mel ni man, sama liggéey mayuma may toog lu bari Louga, mais daara yi ñoom tey fu ñu yegg rek ñoom ñoo ko fa yóbbu. Fu daara yi yegg rek tey, dama naan soxna yi ma àndal ñoom ñoo ko fa yóbbu. Ndax damay faral di leen wax benn kàddu, mooy lu ngeen def ci daara yi muy lu baax rek, man ngeen ko defal, waaye lu ngeen ci def muy safaan tamit, xam leen ni man ngeen ko def. Kon ñoom ñu boole loolu, ànd ci ak fulla ak fayda ak jom, du ñu tàyyi benn yoon. Defe naa daara Assiratal Mustaqim, daara sàkku xam-xam, fu nekk woo nañ leen fa, programme bu nekk am nañ ko, te loolu law na ci Sénégal, law ci àdduna ba nga xam ni defe naa léegi kenn dootul présenté Assiratal Mustaqim. Kon nag dañ leen di sant, di leen gërëm, di wax waa troupe bi ñi ngi leen di encourager, ñi ngi leen di féliciter, ñi ngi leen di ñaanal tamit, ndax ay ndaw lañ, waaye yal na Yàlla eggale seen yoon, yal na Yàlla mottali.
Amiin.
Lii ngeen di liggéey nii de, gëm nañ ni du naax saay, ndax tey bu ñu sañoon ñun ñëpp suñu njaboot ci lii rek la ñuy yëngatu. Ndax xale yi jamono demee na noo xam ni bu sa doom génnee sax sa xel dootul dal, waaye bu sa doom génnee nekk ci lu mel nii de, sa xel dina dal, ndax xam nga ni fa mu nekk dañ koy teg rek ci yoonu diine ak ci yoonu siraatal mustaqim. Kon nag dañ leen di encourager, di ñaanal xale yi, Yàlla musal leen, muccal leen, ba lii ñu nekk di ko sumb ñu bañ koo wàcc benn yoon, dund ñoom tamit ba nàmpatal ci seen ay njaboot. Ndax de dañuy wax ni tey ñun xëy na am na lu bari loo xam ni rëccoon nañu suñu diine ba ñu nekk di ko dabuwaat, mais am nañ chance ñu teel ci dugal suñu njaboot ba li ñu dal ñun mu bañ leen a dal. Kon nag loolu dañ ciy ñaax kenn ku nekk rek si ñun, surtout rawatina jigéen ñi, ndax jigéen moom dafa am taxawaay bu mag bu mu am ci lislaam ba nga xam ni daanaka mun nañu wax ni bu defaroo rek jigéen mooy defar. Kon bu jigéen defee leneen tamit ba tey day yàq. Kon nag dañuy gën a ñaax jigéen ñi ci fànn boobu. Di wax ni rek li ñu bëgg a wax yëpp xaju fi, mais lépp li ko ëmb rek mooy mbégte ak contentement boo xam ni xamuñu fan lañ ko xamuñu, am na tàmbali mais xamuñu fan la yem, ndaxte yéene bi ci soxna yi am, yéene bi ci oustaz am ba jox ñu cër bii rek Mën nañ ni mënuñu ko fay, waaye kon ñu dellu di leen ñaanal rek. Yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla eggale yéene yi, yal na suñu Borom subhanahu wa taala gën a tàppe xol yi ba lii ñu nekk ñu sax ci dàkk ba ñuy wuy ji suñu Borom. Yàlla na yéex, waaye yéen ñi ngi sant ñëpp, kon di gërëm ñëpp rek, di feddaliwaat kóllëre yi, di wax oustaz mënuñu leen fay. Bachir, ñu ngi leen di nuyu, ñi ngi leen ziar. Oustaz Diop, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, bàyyiwuñu kenn, macha Allah. Kontaan nañ lool, di ñaanal xale yi, di ñaanal ñëpp ñi fi teew. Yal na Yàlla fay yëpp ñiw te taxawuñu ba li ñuy liggéey mu bañ a nax saay. Jërë ngeen jëf.
Allahumma Amin tata, allahumma amin tata.
Mbokk yi jurit ji, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi nuyu di ziar, di baalu àq, di baal àq képp koo xamante ni teew na ci jotaay bi. Ñu ndey ñaanal Yàlla, Yàlla defal la yiw. Ginnaaw loolu, ñuy jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo organiser programme bi, muy waa IASI, di leen ñaanal Yàlla mbébét bi ñu am ci culture islamique, yal na ko Yàlla jëmale kanam. Seen mbébét bokk ci boole turub yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal, turub yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal, ba ñu doon benn say, continuer xeex di nga xamante ni mooy daawa islam, jaarale ko ci ay woy. Macha Allah, du ñu jàll lu dul ñu nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoo teew ci jotaay bi, di ci jiital suñu oustaz, oustaz Baba Dieng. Ginnaaw bi ñu ñemee ñëw fii Louga di wax wala di tëgg yu mel nii, Yàlla moo ma tax encouragement am ak jàmbaarteem ci wàllu culture, macha Allah. Ginnaaw loolu, kuy wax ak yéen di kenn ci membre fondateur groupe Salsabil bu Dakar, kenn ci ñi nga xamante ni ñoo nekk Dakar jiite fa Salsabil. Waaye loolu ñu leen di présenté ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal ni di suñu yaay Soxna Anta Mbay, moom mi nga xamante ni moom lañ àndal, mu bokk ci ñi nga xamante ni moom lañ jagleel bis bi, ànd ci ak suñu yaay Soxna Kumba Mbay. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy def émission taaral jigéen fee ci rajo bu mag bi, rajo bu sell bi, rajo bi nga xamante ni wala télé bi nga xamante ni du jàllale dara lu dul diine, du wax dara lu dul lu dëppoog diine, du def dara lu dul lu dëppoog diine, alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Leeral FM. Ñuy ñaanal ki nga xamante ni mooy kilifa gi, yal na ko Yàlla kattanal, Yàlla dëgëral ko ba mu mën a continuer li nga xamante ni mooy daawatul islamiya fépp fu mu bëgg mu yegg fii ci Sénégal ak bitim réew. Macha Allah, Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Ginnaaw loolu, ñu fay def émission yi bu am solo, muy taaru jigéen. Ñëpp xam nañ ne jigéen lan mooy rôlam, lan mooy taxawaayam fii ci société bi. Ñoom ñu ñëw taxaw, yéen jigéen ñi, ñu leen di defal émission bu tudd taaru jigéen. Ngalawaay bu leen ko wutee, ca Leeral FM lay amee. Duñu guddal ndaxte xëy na ñi fi nekk dañuy xaar ñi nga xamante ni ñoo waral bis bi, mooy jottali Siraatul Mustaqim, Salsabil Louga, Babul Huda ak yeneen association yi nga xamante ni ñoo nekk fii. Macha Allah, yal na Yàlla fay leen. Ci loolu rek la ñuy waxee ne bi nga xamante ni yëgg nañ, da ngeen gis lii muy loo xam ne jumtukaay la ci jumtukaay yi nga xamante ni Yàlla da leen ñoo xamante ni Yàlla dafa def ñu yore way laago. Ñii di suñu yaay, xam ne association boobu teew nañ fii ci salle bi, ñu yëkkati lii jagleel ko association des handicaps fii ci salle bi ñu nekk ak ci Louga. Macha Allah, ñu tàccul ma leen bu baax a baax a baax a baax. Lii ñoo ko jël jagleel ko ñooño. Waaye laata loolu, balaa ñuy jeexal suñ kàddu gi, dinañ jox suñ yaay Soxna Anta mu sànni ci kàddu, incha Allah, ñu tëj ak yéen, incha Allah. Bisimilah, tafadal maskur.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Gannaaw bi ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, ñu ngi ñaan njéggal akub kawe suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mbooloo mi fi teew. Macha Allah, di kontaan rek ci ndaje bi, di kontaan tamit ci tur bi nga xam ne da ngeen ko tuddee waa Taaru Jigéen. Waa Taaru Jigéen, ma ci ànd ak soxna Kumba Mbay ak soxna Ndey Abi Diallo, nga xam ne tey dafa am empêchement moo tax ñëwul, mais xolam ak xelam yépp a ngi ci jotaay bi. Rafetlu nan ko lool nag. Émission Taaru Jigéen di émission boo xam ne ñu ngi yee jigéen ñi, di ko njëkke nag suñu bopp, di ci waxtaan ak jigéen ñi nan la ñu war a nekk ci biir kër yi. Li ñuy wax rek mooy fàttalante lay doon rek, ndax léeg-léeg jeeg dina dem ba xaw a tayal wala mu dem ba xaw a naagu. Su boobaa Taaru Jigéen delloo si waat la, xamal la ne kat ab sëy du màgget, comme ni ko suñu goro Adja Aram Samb di waxee, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam. Nee na ab njeeg du màgget. Loolu doo nga tax nag Taaru Jigéen ñëw di gën di waxtaan ak jeeg ji rek, pour ñuy gën a defaraat suñu toogaay, gën a toppatoo suñu alaaji yi, toppatoo suñu njaboot gi. Macha Allah, bu kër yi baaxee rek, société bi day daal di baax. Ma bàyyi soxna Kumba mu sànni ci kàddoom.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'mati al-imani wal islam. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi. Ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni lépp lu yegg ci kàttanam ak mën-mënam la. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu ci turu Taaru Jigéen, waaye di leen nuru ci turu yaayu troupe yépp nga xamante ne ñoom ñoo fi daje. Ñu kontaan loolu ci tur bi ñu duppee ko Taaru Jigéen. Ñu ngi ciy kontaan bu baax, macha Allah. Ginnaaw bi ñu santee gërëm suñu directeur bee nga xamante ni nii su fi rajo amee di wax ci turu islam ba jigéenu jullit mën a taxaw wax ñu koy dégg, Yàlla ci moom la ko jaarale. Yàlla na ko Yàlla sàmm, kàttanal ko ba télé bi nekk télé, ba rajo bi nekk télévision, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye tamit di nuyu ñépp ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo taxawal lii, muy loo xamante ni nii culture islam la. Ndax xam nga doomu aadama la Yàlla binde mu am ci xolam loo xamante ni dafay wax di féex, dafay war di kontaan des fois, ndax àdduna moo ànd ak stress. Waaye nag loo gis rek mënees na koo def mu ànd ak diine. Yàlla subhanahu wa taala am ay ndaw yoo xamante ni jug nañ ngir bégal ñu ci kaw diine. Xanaa ma leen di encourager, ma leen di encourager bu baax, waaye tamit di leen wax ni lii nañ ci jublu jaamu Yàlla, nañ ko sellalaat te xam ni dëgg la danañ kontaan, dinañ woy, waaye nañ ci jiital jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Nga gis ni way yi ñuy woy yépp ay parole la yu ñuy envoyé, moo xam mu doon xadis moo de moo wala mu doon aaya Alquran. Kon di wax, di leen ñaaxaat, di leen ñaanal Yàlla sàmm leen. Waaye tamit di ñaax ni ko soxna Anta waxee, lu ci mel ni suñu émission di émission Taaru Jigéen. Mag ñi dañ daan wax naan nit liy rafet ci moom suy sangu du ko simmi. Kon liy taaral jigéen jikko la. Jikko yooyu nag moom la ñuy waxtaane suñu émission, di waxtaane jigéen yi ngir ñu jikkowoo jikkoy islaam, ngir ndaw yi nga xamante ne ñoo taxaw di wax diine, ndaw yi ñu formé leen ci kër yi. Te pour ñu former leen, pour ñu liggéeyal leen, faaw ñu tarbiyu suñuy boroom kër ginnaaw bi ñu toppee Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moom moo nekk suñu message. Yàlla nattoo ñu ko, ñuy wax nit ñi di dégg, nekkul ni dañoo parfait, waaye nag nattu borom bi la. Yàlla na Yàlla def li ñuy wax ñun ñu jiitu ci. Ngeen ñu ciy ñaanal tamit, diñ ci jàppale, ndax dañuy góorgóorlu rek. Waaye nag di sant ñépp, di wax ne xale yi nañu xam ne lii du foo kese, ndax jigéen ñooñu nga xamante ne ñun moom la ñuy waxal, ñoom xale yi la ñuy waxal, mën na am sax ñu wax ak seeni yaay. Te islam pour mu mën a taxaw, faaw jigéenu islam taxaw dëggal boppam. Waaye tamit xale bu pare, xale boo xamante ne bu dégg diine la, xale boo xam bu xam li muy def la, faaw moom tamit mu pare dëggal boppam pour ñu mën a defal société bi mu nekk société islamique. Kon ñaar ñooñu, muy jigéen ak xale, dañuy ñu am kàddu, dañuy ñu am njëriñ ci société. Du hasard rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax ni Keroog yowmal xiyaam tànk bi kenn nit du jéggi fekki moroom mi lu du dañ la laaj juróomi mbir. Mbir yooyu mu boole ci sa dund ci lan nga ko ràppal, ñëwaat ci biir dund gi def bay na xaw say di ni la an shababika fii ma abla, sa ndaw ci lan nga ko ràppal. Kon loolu message la ci ndaw ñi, ñu xam ne ndaw lu am solo la ci diine. Te nag Yàlla subhanahu wa taala day kontaan ci ndaw lu ràppal ak ndawam ci islaam. Nañ fexe ba bokk ci ndaw ñooñu, nañ foog fexe ba bokk ci jigéen ñooñu di defar di taxawu ndaw yooyu, nañ bokk ci jigéen ñooñu di former ndaw yooyu ci biir kër yi, ñu génn ñu am société islamique. Jot na jigéenu jullit taxaw xam mooy kan, ndax ay yeneeni jigéen ñi ngi taxaw di défendre lu arrangé wul islam, di xeex pour taxawal loo xamante ni noon bi moo koy taxawal. Kon dama ne ñàkk kersa nekkul taxaw wax li diine digle, waaye ñàkk kersa mooy futti sa yaram ci kanami góor. Te loolu mi ngi am ay jigéen comme ñun taxaw di ko défendre. Kon ngal la ñun jigéenu jullit yi nañu xamaat ñun ñooy kan, taxaw défendre suñu diine, ndax ñun lu am solo lañ ci diine bi, lu am solo lañ ci société bi. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, di jéggalu ñépp, di ziyaar ñépp ñi fi toog ñépp, maa leen di ziyaar, di sant tamit ci lii nga xamante ni moom lañ organiser. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñu koy organiser ay at yu bari. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom lañu indil lii nga xamante ni nii ñenn lañ ci biir société bi, ñu bëgg leen a xaaj fekk ci lañ bokk, ndax dund gu sotteegul lu ne xaj na ci. Te nag handicapé du yaram, du cër bu wàññeeku, waaye xel mu wàññeeku la. Ku ci nekk ci ñun mën naa taxaw sa cër yépp mat fekk ab handicapé nga. Kon affaire yi ci bopp la. Ki ñu tuddee handicapé, man sax bëgguma ñu koy wax handicapé, ndax nit moom mooy def boppam handicapé wala mu ñàkk ko koo def. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal Yàlla may leen xolu muñ, di leen wax ni lii xeeb nañ ko, mais Yàlla subhaanahu wa taala xëy na lii la dogal. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di jéggalu ci kàddu yu guddi yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa temps bi mayuñu ko, waaye xaw tuut ñu def fi émission taaru jigéen. Macha Allah, xëy na jigéen ñi kontaan nañ, temps bi moo ñu ko mayul, mais ñuy wax rek comme ni ko Salsabil waxee ca way ba, way laago bee bul toog di xaar ndigal, jugal te jéem, bur Yàlla mooy yombal. Yonen bi ne loxo bi am ngërëm mooy bi féete xaw, xamal ne biir du pal. Kon loolu la ñuy tëjee suñu kàddu, macha Allah, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di woo kenn ci ñoom rek mu ñëw nangu li nga xamante ni moom leneen waa taaru jigéen baaxee defal leneen ko, incha Allah. Seydi Moustapha ak ñi nga àndal, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal association bi bu baax a baax a baax, di woo DJ bu ñu ñëw nànk jël microom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله، إن الذين يتلون كتاب الله، إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Hasbuk, hasbuk.
سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Macha Allah.
إنه غفور شكور.
Takbir.
صدق الله العظيم.
Takbir. Léegi dañuy jox suñu sayda Hadi Moussa ni ci ay kàddu yu néew rek, ndaxte temps bi mu ngi ñuy xoj. Tafaddal.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نحييكم بتحية الإسلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانه يفقهوا قولي. Mbokku jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyu bi nga xam ne moo gën a kawe, muy nuyu islam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal ñu. Di ñëw nag di sant al wax alhamdulillahi rabbil alamina suñu teewaay fii, li tax ñu teew fii. D'abord dañuy sant ñi nga xamante ne ñoo am initiative bi, Mu nekk initiative boo xamante ne initiative bu rafet la. Ñu jagleel ko koo xam ni ku jara jagleel loolu la. Preuve bi wane na ko nii léegi, te du lii rek la. Soxna Ndeye Mbayang Cissé, yaakaar naa ni ku nekk ci fii ci biir Njàmbur war ngaa mën a wax ci moom. Ci lan nga mën a wax ci moom? Moom mooy koo xamante ne soxna su tedd, soxna su baax, soxna soo xam ne dafa àndoon ak alxuraan, juddu ci, màgg ci, yaru ci, sëy ci, ba génn ci àdduna. Macha Allah, ñu koy ñaan Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla seral ay yaxam, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fii mu jóge. Ndax moom li nga xamante ne moo nekkoon bëgg-bëggam ba mu nekkee xale bu ndaw la ñëw dugg si ci biir néegu sëyam, boole jàng alxuraanam ak sëyam, te bu ci nekk mu di ko ñoŋal, lim ca war a def lépp mu di ko ci def. Jàng na ba pare, war a dem sax jàngale ji, mu ne sama yaay ja, yàlla na Yàlla seral ay yaxam, man de li ma gën a bëgg maam mooy toog rek di jàng alxuraan, xale yi di jàng alxuraan wër ma, loolu moo gën a neex sama xol. Loolu nag dafay indi xadis bi nga xamante yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni: xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare wëlbatiku di ko jàngale. Kon Ndeye Mbayang, soxna Ndeye Mbayang Cissé dafa bëggoon gën ci nit ñi. Macha Allah, yaakaar naa ne Yàlla du tas yaakaar. Kon ci biir loolu mu indi fi ndam loo xamante ne c'est international. Waxuma la Njàmbur bi, waxuma la Sénégal, mais le monde entier dañuy sant soxna Ndeye Mbayang Cissé ndax ndam li nga xamante ne indi na ko fi, mu nekk ndam loo xam ne ndam lu rëy la, ndax alxuraan gisuma loo xamante ne moo ko gën a féete kaw, moo gën a féete kaw lépp. Kon loolu defe naa ni monde entier ñoo ko ci war a sant. Képp kuy jullit nekk ci dégg li nga xamante ne si mooy ndam li nga xamante ne moom la soxna Ndeye Mbayang Cissé indi fii ci biir Louga, defe naa ne ku nekk war nga koo delloo njukkal. Yonent bi dafa ne: laa yashkurullaaha man laa yashkuru naasa. Ku santul Yàlla doo sant nit, te ku santul nit doo sant Yàlla. Ndax xéewal yi nga xamante ne Yàlla suñ boroom mi ngi koy ñël di ko jox doomu aadama yi fii, wàccalul boppam benn yoon di ko séddale nit ñi. Ala kulli xaal, am na ci ay loxo yum ko jaarale. Ndeye Mbayang Cissé nag soxna su tedd te baax, Yàlla jaarale ci moom ay tuut tànk yu bari. Tey ñépp nekk nañ ay boroom kër, ñii nekk ay soxna, nekk ci seen biir ay néegu sëy yoo xamante ne ñépp ci ay loxoom lañu jaar. Maa ngi jéggalu nag, ndax kooku kenn mënta wax ci moom. Géej la te tànk ci du ko tax a jeex. Dañuy tànk rek li nga xamante ne suñu asaka yéene la, ñu mën ko cee wax, ndax programme bi du ñun rek. Di wax ne nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal Yàlla soxna Mbayang Cissé fa mu tëdd ay yaxam sedd, njabootam gi nga xamante ne Yàlla teg bàyyi na leen fi, suñu borom bi jur ko teg ci loxo. Képp koo xamante ne nekk nga jullit, yore sa njaboot, war ngaa jël alxuraan def ko ci seen dënn, jàngal leen te Yàlla tax, ndax Yàlla moom mooy fay. Soxna Ndeye Mbayang Cissé, Yàlla na ko Yàlla fay fu mu dëkk. Njaboot gi nga xamante ne ñoom la ñii ngeen gis nii ñu àndal nii ñëpp, ay soxna la, ay soxna doomam, ay ñoo xamante ne bañ nekkee tout tànk la leen jàngal, ñu wëlbatikuwaat ñëw ci daara ji di jàngale ñii nii ñëpp. Macha Allah, sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax, di jéggalu nag ci kàddu yi, ndax bëgguñu koo guddal, ndax li duuf ci nag bi yépp xajul ci cin li. Kon ñoo ngi jéggalu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, macha Allah.